La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fu ngeen mën a nekk. Dañoo dellu siwaat nag tey ci vidéo bi ngir di naqarlu jëf joo xamante ni jëf nañ ko mu jëm ci yoonu Serigne Touba wi di yoonu murit, wala ruur moo xamante ni jóg na dalati ci kaw yoonu murit. May xamle nag ni li fekk maa ngi noyyi duma ci tàyyi, xanaa damay àbb bayitu Sëriñ Musaa Ka, Yàlla na sunu boroom yokk ay leeram, yamu waxoon ni ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw, ku tàbbi tool boroom mu naa la mbow mbow. Ku ruur ci lislaami Sëriñ Tuuba ji, mbaate nga bañ alhaaji Sëriñ Fallu la ci jublu, mbaa jumaa ji, njeem góor nga njeem jigéen nga, maa lay xiiru màtt la baw la ba ca Fuuta Tooro. Waaye noonu it li fekk noo ngi noyyi, ku wax ci yoon wi loo ci warta wax wala nga def ci loo ci warta def, danañu jóg pour dénoncer ko, ndax bu ñu amul doole juñu ko mën a faje ci jëf itam, man ko naqarlu ci sunu xol wala nu naqarlu ko ci sunu làmmiñ. Loolu mooy lan? Mooy symbole yoonu murit moom la ñu dal ci kawam, jëf ci jëf joo xamante ni man de xalaatoon naa ni loolu ku Yàlla bind ñime woo ko. Ndax damay joxe exemple ci symbole nation bi muy drapeau Sénégal. Drapeau ab tissu la, mën naa doon malikaan, mën naa doon beneen tissu. Waaye bu dee malikaan la, bu la neexee nga jël piisub malikaan 30 mètre lakk ko mbaa nga xotti ko, dara du ci am. Waaye bu fekkee da ngaa jël genn wàllu mètre malikaan bu vert ak bu jaune ak bu rouge, nga boole leen wut étoile bu verte def ca, sañatoo ko lakk ndax doonatul piisub malikaan, waaye drapeau Sénégal la doon, di ab symbole. Moo na ab tissu la boo xamante ni cherul, te bazin bi nga xamante ni bazin riche, mètre bi 10 000 francs lay jar wala lu ko ëpp. Boo ko jëloon tey taxaw buntu gendarmerie wala police, taal teg ca mu lakk, kenn du la ne lu tax nga lakk bazin riche bi. Boo jëlee ciseau di ko daggate itam, kenn du la ni lu tax nga daggate bazin riche bi, ndax ab tissu la rek, li muy cher lépp. Waaye léegi nga xamante ni malikaan la, mètre 800 lay jar, waaye composé nga ci drapeau Sénégal, ñemewoo jël drapeau bi lakk ko, wala boo ko defee des na la tëj. Boo xottee drapeau bi itam des na la tëj. La ko waral mooy day drapeau Sénégal di symbole boo xamante ni bii symbole nation bi la. Kon symbole dafa am solo mook institution yi. Un président de la République, boo ko saaga wala nga wax ko lu nekkul, dañu lay jàpp offense à un chef de l'État, tëj la, ndax ab institution nga song. Li tax may def vidéo bi nag mooy dañoo songu symbole yoonu murit. Symbole yoonu murit mooy lan? Mooy jumaay Tuuba. Jumaa Tuuba, foo ko gis ci photo ak foo ko mën di gis ci film wala photo, sa xel dem Tuuba, sa xel dem ci yoonu murit. Ndax ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, bi mu nekkee Gabon, Ca Mayumba sampoon na fa ñeenti bant, defoon ko jàkka, daa fa jullee. Kilifa ak soldaar yi yeble fa ñu ñëw daaneel bant ya tasaare ko. Sëriñ Moussa Ka nee na fekkoon na Cheikh Bamba defoon fa jàkka fa penku quartier ga, mu jublu Makka. Su quartier gay liit, Bamba dal di nodd, ñuy maaj mu kàbbar noon ba far ko gedd. Capitaine ba ñëw ni Bamba: jàkka xewu fi, bul nu xatal, sa jullikaay bi xaju fi. Quartier gi wax ñëw tasaare jàkka ja. Njool Màkka ñëw fa ni ko am nga maxraja. Njool Màkka won na ko ay hajaayib, may ko ndigal mu taalifaat mawaahib. Ba mu bindee salli bana wa sallim, njool Màkka tontul ko alal mukallim, Jibrilu tegtal ko wa durru yaxsim, buur Yàlla tampeel ko jumaa yi boppam. Da nga tabax yaari jumaa ca réew ma, te lee nga dellu dal di yeesal géew ma. Da nga tabax jumaa juréy fa Njurbel, kenn du ko buddi, kenn du julli nërmal. Da nga tabax jumaa juréy fa Tuuba, te lee nga dem Daru Salaam ak Tuuba. Kon symbole bii di jumaay Tuuba, bi ñu koy tabax, sëriñ bi fekkewu ko, waaye sëriñ bi moo ko digle woon ba ni woon bu ngeen ko defut, sunu borom dana fi yebal ay mbindeef yu ko def. Ci 1925 ci nekkam la yebal doomam ak rakkam ngir ñu dem ci administrateur bu Thiès, ñu doon ko wax Tallery, ngir contrat jumaa ji. Lu gudd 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 la, dama doon wane rek fi nga xamante ni bi sunu symbole bi tàmbalee ko ci sëñ bi ba fii fa la ñu jaar. Contrat bi contrat bu gudd la, boobu fekk na ñu dajale 5 million ba njubloŋ ya ci Tallery def, ba ci le 14 octobre 1930 Cheikh Moustapha El Kérim attaqué ko ci tribunal hors classe bu Ndakaaru. Kon sëriñ bi moo def lu contrat jumaa ji. 1925 mu woolu borom Darou Mouhty Njaareem, sant ko jumaa ji. Maa ngi ak enregistrement bi Cheikh Mahamad Fadel Mbacké, Yàlla na sunu borom yokk ay leeram. Mu ni borom Darou Mouhty 25 fan ci weeru Chaabaan la bàyyi ko Darou Mouhty. Nee na bi mu ñëwee Touba daf ma ni: yow Fàllu, yow mi sawar, kaay dem ndokk seeti doj ya. Sëriñ Falilu Mbacké nee na ma dem Ndindi jël fa 28 dong ak ay ngaska, ànd ak Sëriñ Masamba dem fi nga xamante ni bii mooy ndokk ngir seeti xeeri jumaa ji. Sëriñ Fallu nee na ba ma demee maa foru xeeru carrière wa, moo tax mu daa wax ni maa for xeeru njëkk wi, maa teg xeeru mujj wi. Bi sëñ bi ñibbisee Touba en 1927, borom Daarul Muxti dellu si Daarul Muxti. Soo demee ci discours Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu njëkk a def bi mu doonee Serigne Touba, te moo doon woote miirub jumaa ji, ma ngi ko cay leeral. Kon Serigne Modou Moustapha 1932 mu tàmbali jumaa ji, fekk na mu jëlee raay bi Njaareem ba indi ko Touba. Lu ko waral bëgg matériaux yi ñu tabaxee jumaa ji, saxaar gi man di ko indi ba Touba. 1932 mu tàmbali jumaa ji, ndox amul. Ñoom tubaab yi wax nañu ni sëñ Modou Moustapha dafa wutoon mband yu mag yoo xamante ni bu nawetaa fu ab déeg taa, murid yi dañuy dem root déeg ba ñëw sotti ko ci mband yi, bu nooree ñu di ko tabaxee jumaa ji. Ba bi fi Sëriñ Falilu Mbakke wuutoo Cheikh Moustapha ci 1945 te tàmbaliwaat liggéey bi en 1949, ci la bënn jàjji fal gi nekk ci biir kër Serigne Touba gi jàkkaarloog jumaa ji, ñu di fa rootem ndox di ko tabaxee ko jumaa ji. Kon symbole yoonu murit ak yoo ko xamante ni ci Serigne Touba ba ci Cheikh Sidil Maxtaar, ku ci nekk jëf nga ci. Sëñ Abdoul Ahad nee na Serigne Touba dafa waxoon ni jumaa yi Touba ji li ma ca bëgg bu noppee nii waañ di mel ci kër, noonee la jumaa yi Njaareem di mel ci jumaay Touba. Ni kër di gën a rafete waañ, noonee laa bëgg mu gën ko rafete jumaay Njaareem. Ndax nee na foofa Serigne Touba mosu faa julli ajuma, ndax mébétu fa woon a dëkk. Kon lu biir la ni jumaay Touba mooy symbole yoonu murit. Mu am nag ndaw sos ci diine chrétien la nekkoon. Nee na dafa tuub doon ab jullit, jël boppam nee na tudde ko Soxna Jaara. Waaye li ma jaaxal mooy turu Soxna Jaaraam woowu, saa bu bëggee def aw tojaanga La koy jël comme mbubb sol ko. Waaye boo dee suivre média yi wala la muy jëf, ndax moom day musique, turu boppam lañ koy wooyee, muy Viviane Ndour. Amoon na fi scandale, ñëw ci barabu Sëriñ Fallilu, ni Sëriñ Fallilu daf ko feeñu, truqué fa ay photo ba indi woon fii wax ju baree baree bare. Tey mu def loo xamante ni man de jàppoon naa ni kenn ñemewu ko, kenn xalaatu ko, mooy anniversaire am bu mu doon def en tant que kuy yëngu ci musique, ni dafay defar gâteau. Gâteau anniversaire ba nii ngeen ko gisee, jumaay Sëriñ Tuubaa ji moom la jël, mook traiteur ba ko ko lakkal muy mbulaañ sa ba, ñu jël farine ak lañ koy booleel. Te xam ngeen ni gâteau la ca ëpp bu ñu koy defar, sàngara dana bokk ci lañ koy defare ngir mën a not farine bi ba noo bëgg mu mel ni comme niñ ciy defee levure. Soo demee Italie ci supermarché yi, mburu yi ñuy jaay, ndax ñoom lu ñuy jaay lu ne dañ cay def ingrédients yi ko composé. Lu ci bari ci mburu yi, boo ko jëndee, boo xoolee la ko comme ingrédients yi, dañ cay gis ñu def ci tolto. Tolto mooy lan? Mooy graisse mbaam xuux. Ba tax na jullit ya fa nekk ak sénégalais yi, ku ci jënd mburu da ngay xool ba xam ndax am na tolto boobu wala amu ko. Kon waxuma ni gâteau bi def nañu ko ca, waaye li ci ëpp te gâteau bu magee noonu ñu defar ko te defuñu ci sàngara, yaakaaruma ni war naa mën a nekk. Ñu jël symbole yoonu murit, tabax ko jumaa ji, xubba yi, juróom-ñaari soror yi, juróom benn yu ndaw yi ak bu mag bi, ba mu doon jumaa. Moo xam ndax ba ñuy xiw si farine ba def nañ ko ak luñ ca mën di def, waaye au lieu mu yem ci jumaa ji sax, dafa jël turu soxna su tedd sa féeru ca Poroxaan, muy Maam Jaara, bind ko ci kaw gâteau boobu nga xamante ni mooy jumaa ji. Beneen symbole boobu bu paree day symboliser Touba, muy autoroute bi nga xamante ni Ila Touba lañ ko tuddee, ndax bu eggee saa boo duggee ci Google wala internet, foo tapé autoroute Ila Touba, Touba moom la lay génneel. Mu jël ko bind ko ci jumaa ji. Kon ñetti symbole ngi noonu yooyu tabax nañu seen fëriñ mu doon jumaa ji. Ana nag lan lañ ko def? Ñu jël ko ubbi pour dugal ko ci biir ngir lakk ko. Ba ñu ko lakkee ba mu ñor ba doon ab ngatu, barab ba ñu koy defee nga xamante ni musique lañ fay def, ñu jël jumaa ji teg ko ci ab puus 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 ko indi. Te kenn ku nekk xam na ab gâteau naka lañ koy def. Xanaa jël paaka, ndax bu fekkonte ni day objet boobu dañ koo defar ci dénk wala lu man di doon wala aluminium, ñu jox la ko nga yóbbu ko sa kër ni da nga koy def ab meuble, kon desu ca wax dara. Waaye li mburu la moo xamante ni bii bong bong la boo xamante ni bii dañoo yori paaka di ko dagg. Drapeau bi boo ko lakkee ñu tëj la, ndax symbole nation bi la. Ah, jumaay Tuuba mi symbolisé yoonu murit, moom nga ñeme koo jël dugal ko ci fuur di ko lakk. Yemoo ca ba nga ko génnee, dañuy jël paaka di ko fejarte, tàmbalee ca soror ya, di dagg muy rot, di dagg muy rot, di dagg muy rot, ba dagg bu ñuy dagg dañuy daggaale turu soxna su tedd si ñu ci def, dañuy daggaale Ila Touba ba ñu ca def. Kon symbole yooyu yépp moom lañu yor paaka di ko fejar, di ko def ci palaat di séddale, ba jumaa ji ñu tegoon ci kaw puus-puus bi dootoo ko gis, ndax màbb nañu ko ba gisatoo. Loolu jëf la joo xamante ni jàppoon naa ni kenn xalaatu ko, kenn ñemewu ko, ndax symbole nation bi muy drapeau bi boo ko lakkee ñu tëj la, waaye symbole yoonu murit da nga koy jël dugal ko ci fuur, lakk ko, génne ko di ko fejarte, te kenn du la ci wax dara. Ndax Viviane loolu rekk la def? Ndax nee naa leen woon ca tàmbali ba ñaari gâteau la defar. Ba gâteau wax naa leen ni Mooy jumaay Tuuba. Kon mbokk yi ni seetaan, xool leen ñaareelu gâteau Viviane bi ci anniversaire am bi, lan moo composé ñaareelu gâteau boobu. Gâteau baa ngi nii ngeen jàkkaar lool. Ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba moom la ñu def ci gâteau bi, wërale ko ak ay sondel loo xamante ni bii diine jëmu bàyyi ko woon moom Viviane Ndour, muy diine chrétien, moom lay symboliser. Mu jël Serigne Touba def ko ci ab gâteau, te gâteau bi bu ñu noppee fa ñu jaarle woon jumaa ja, foofu lañ koy jaare, mooy jël paaka di ko dagg. Te gis ngeen photo bi nii, Serigne Touba la jël def ko ci gâteau bi. Mbokk yi, Jeune Afrique bi mu fi caricaturé Serigne bi, dañoo jóg wax ba directeur de publication ba jóg jéggulu. Moom Viviane mi nag ak ña ko def yàpp yoonu murit la ñu def, ndax li doon ay murit ci Sénégal doon ko ci bitim réew, màggalug Serigne Touba gi bu ñëwee ñu ni 3 wala 4 million daje nañu fi, nga jël la leen symboliser di ko ñàkkal fayda. Mbokk yi, man yi lii man jàpp naa ni lu ëpp la, te musuma woon a xalaat ni doomu aadama ñeme na lii. Loolee nag ka fi demoon ca barabu Serigne Fallou ni Serigne Fallou da koo feeñu, te ñu topp ko di ko tox toxal di ko tox toxal ba mu reconnaître ni photo la woon bu ñu monté. Kon Viviane Ndour lan lay wut, lan la guuxale yoonu murit wii? Ndax dafa am ñu nekk ci gannaawam, xawma. Waaye li mu def, su fekkonte ni ak tuubam, su fekkonte ni ak tudd soxna jaaraam daf koy wone ci ab liggéey bu ñuy woote Touba mu man ca, wala ñu woote liggéeyu doomi Serigne Touba mu man ca, ba tax mu am benn sañ-sañ ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi ñooñam ñi sant Mbàkke sax li ñuy bëgg bëgg sëriñ bi jeex ca tàkk, du tax ñu jël ko di ko màndargaal ci ay ngato, wala ñu jël jumaay Touba di ko màndargaal ci ay ngato. Kon Viviane Ndour loolu mu def fan la ko teg? Saboté lay def, ndax mënoon naa jël instrument ya ñuy musique dem fi ngato boo xamante ni guitare lay doon, wala tumba, wala tambour, wala ab saxo, wala ab trompette, wala clavier, wala lu man di doon, ñu rangale ko ni ab orchestre lañ yor, gâteau bi lii la, kon kenn du ca wax dara. Waaye li tax jëlul symbole bi nga xamante ni bii mooy monument ba nekk centenaire, jëlul beneen symbole, waaye mu tànn symbole yoonu murit def ko ngato. Ma ni bokk yi, lii ñaaw na lool, te trop c'est trop, jóg wax dafa jot. May wax nag nii, man de sama kàddu amul valeur, awma sañ-sañu it jëf, waaye nag kon ma am sañ-sañu wax, ndax am murit laa, ci yoon wi laa bokk. Waaye mbir mi daal moo xamante ni bii suñu ko bàyyee mu wéy noonu, danañu gisaat leneen. Serigne Touba fowul foluwut, kon fa ñuy foye waree su fa yóbbu Serigne Touba. Te kenn mënuma wax ni ma mas naa gis benn gâteau bu ñu def jëmmi doomu aadama wala photom. Kon lan moo waral ñu jël jëmmi ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba def ko ci ab ngato, wërali kook ay sondel, taal ko? Te damaa ñimewut ca, dafa rëy lool ci man, waaye nañu defoon ubbi fuur ba dugal ci ngato bi nga xamante ni bii mooy jumaa ji. Ngato bi ñu def sëñ bi tam dañoo ubbi fuur bi dugal ko ci biir, lakk ko ba noppi doog koo génnee. Kan moo ñemee am photo xalaatu jël photo Serigne Touba di ko lakk? Bien vrai que ni photo bariwul, benn la ci am. Moom Viviane nag jël na jumaay Serigne Touba ji dugal ko ci pour lakk ko, jël na sëriñ bi def ko ci gâteau dugal ko ci fuur lakk ko. Mani suñu waxut ëllëg danañu gis leneen ci yoon wi, ndax am na yu fi xew léegi yoo xamante ni bii kenn mësu koo ñime. Maa ngi fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad Mbacké benn discours am bu muy wax ni day lépp loo xamante ni bii yoon wi yëlloowu ko wala dëkk bi, ku ko bëgg a def da ngay jaar ci sama ngàng mi. Ngàng mooy sama gannaaw gi, maanaam da nga may daaneel jaar ci sama kaw doog a jëf li nga bëgg a jëf. Ma ni ndagam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na ko sunu borom fayal, moom mooy joxe jëmmam maanaam ngir défendre yoon wi. Moom day Serigne Touba waajuram, defu ko woon waajur, ab sëriñam la ko defoon. Waaye nun day lanu Serigne Touba defal war naa tax waxuma sunu ngàng, waaye défendre Serigne Touba ak yoon wi war noo jaral sunu bakkan. Kon mbokk yi, am na ay kuréel yoo xamante ni jóg nañu, incha rabbi lii Viviane def danañu ko ñaawlu ba mu wóor ñépp ni lii mu def tegu ko fenn. Awma droit joxe ay instruction ni nañ ko nangam, waaye nag am na kuréel yoon bi yoo xamante ni bii am nañu droit porter plainte. Ndagam boo offensé un chef de l'État ñu tëj la, boo lakkee symbole nation bi ñu tëj la, boo ko xottee ñu tëj la. Lan moo tax symbole bi yoonu murid wi di jumaa ji, photo Serigne Touba jëmmam nga jël ko reproduire ko cib gâteau, jël ko dugal ko cib fuur lakk ko, jëf nga jëf ju ñaaw, génne ko daggate ko ak paaka fejarte ko. Jëfa ngi noonu, jëf ju ñaaw la mbokk yi. Kon incha rabbi loolee danañu ko topp, ndax am na fi ay kuréel yoo xamante ni bii défendre ndonoy Serigne Touba yi moo leen tax a jóg. Bokk na ca kuréel gu mel ni kuréel gii Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jiite. Yal na ko sunu borom gën a taxawu, gën koo dooleel ci taxaw bi nga xamante ni mi ngi koy taxaw yoonu maamam wi, te way juróom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam taxawoon ci taxaw boobee. Kon lii daal man moom laa doon indi, doon wone sama naqar ci jëf ji nga xamante ni Viviane Ndour jëf na ko, te mooy jël symbole yoonu murit def ko noo xamante ni kenn mësu koo xalaat. Léegi nag bu ñu ko bàyyee nii mu jàll, ëllëg da nga gis ku dem defar sa beer ba noppi jël photo jumaa ji taf ko ca butéelub sàngara boobee wala leneen. Kon mbokk yi, jóg dafa jot. Man nag ku mu neex nga ni waa ji dafa bari ay wax, waaye la ma tàmbalee woon rek ci bayitu Sëriñ Moussa Ka woowee moom lay wax. Lu ma ci góobe nag gar, ku ma ci saaga, ku ma ci dóor, ku ma ci xas, lu ci waay man di wax, Serigne Touba jaral na ma ko. Ku ma ci rayoon sax défendre Serigne Touba, su ma ci faatu woon sant Yàlla dong lay def, ndax sunu tey ak sunu ëllëg ci Serigne Touba lañ ko yaakaar. Te li mu nu woon fii ci àddina, bu nu diggee ëllëg nu war a yaakaar. Kon jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, waaye nag lii mu fi bàyyoon mu ñor ko, ndax jumaay Touba symbole bi ñu song yoonu murit, symbole yoonu murit la, waaye symbole l'islam la. Ndax jumaay Touba ji ba ñu koy tabax, bu julli jotee ajjuma wala julli juróom, toroxe yépp ñoo fay julle, du ay murit rek ñoo fay julle. Foo ko gis itam da nga xam ni lii néegu bi Yàlla la, jumaa néegu bi Yàlla la, te Yàlla jullit yépp a ko bokk. Kon li nga xamante ni Viviane laal na ko mooy symbole l'islam, doog a doon symbole murit. Ndax jumaa ji biñ koy tabax l'islam a taxoon. Cheikh Mourtada Mbacké, yàlla nañu ko sunu borom fayal, nee na jumaay murit, jumaay tijaan amut, jumaa jumaa Yàlla. Kon néegub Yàlla na nga xamante ni bi Abra ba mu jógee ni day songi Kaaba ga, gis ngeen la ko ca daloon mook ñaayam ya. Viviane Ndour nag ak ñamu àndal jóg nañu songu jumaay Serigne Touba ji, jóg nañu songu Serigne Touba. Kon mbokki taalibe yi, luy jot jot na. La ma tàmbalee woon rek, ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw, ku tàbbitool boroom mu naa la mbow mbow. Ku ruur ci lislaam yi Serigne Touba ji, wala nga bañ alhaaji mbaa jumaa ji, Njeem góor nga, njeem jigéen nga, maa lay xiiru matt la baw la ba ca Fuuta Tooro. Bi yoon nag jigéen moo ruur lislaami Serigne Touba ji, jigéen moo ŋàññ jumaay Serigne Touba ji. Kon li leen moom laa leen indiloon ci ñaawlu jëf ji nga xamante ni Viviane Ndour jëf na ko. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.